L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.
Général a ngi noonu, borom Malika tey, borom le 1er janvier. Ah, Zé Zé, ci loo ne? Namu naa la, Zé.
Waaw, maa la raw, maa la raw.
Yaa ngi jàmm tey sa poulain?
Waaw.
Dafa perte par avertissement.
Waaw, mais macha Allah, def na jàmbaar ak góor ak garmi.
Waaw.
Waaw, kuy ku ne xam ne ni lamb si déroulé, boo xoolee xam ne liggéey na, indi na li mu war a indi. Avertissement yi nag ci première la moment bi mu génnee di wax ak coach bi, arbitre bi woo ko ci loolu avertissement benn boobu noonu la ko kii gagné. Mais du ci bëre bi, di ci dara, mais nag sant Yàlla, kii jàmbaar la.
Mais ay avertissement, ay avertissement, pousse mu génn, est-ce que waruñu ko xoolaat?
Ah.
Est-ce que mbër war na ci perte combat?
Non, dañ ko war a xoolaat. Dafa am loo xamante ne jekkul, rafetul. Tey bu ñaari mbër bëree, kenn di buux moromam ba temps bi mat, war nañ leen a may 2 minutes wala 3 minutes ñu ñëw bëre waat sax. Du mënta jeex ci bëre, mais mooy loolu. Mais ku ëpp sa morom avertissement rek, bu ñaari cinq yi jeexee ñu sifflé tas lamb ji. Pour man tamit loolu yomb na ci lambu xale yi, ñee xale lañ. Adversaire bi jéemul dara, day jàpp rek buux pour mu génn. Xam nga dafa am loo xamante ne moom nañ ko xoolaat, mais ñu ngi encouragé Polo bu baax a baax a baax.
Mais indi na état de forme buñ musul gis.
Macha Allah, indi na doole, indi na lépp. Ñu ngi koy félicité, ñu ngi koy encouragé aussi tamit, di félicité adversaire am. Comprendre nga, ndax lamb la, ñoom ñëpp ay xale lañ. Xam nga ñaari ndamay dugg, mais benn ay génn. Mais démérité wul, Bolo démérité wul. Tey mënoon nañoo ñu jàpp ko daan ko wala ñu humilier ko, te macha Allah def na ngor, def na jom, def na fula, def na fayda. Kon alhamdulilah quoi.
Mais maa ngi koy wax sànq ne yow yaay borom le 1er janvier.
Waaw, loolu leer na.
Def nga fi jaloore bu rëy, macha Allah, yàggul dara. Mais adversaire yi ñi nga amaat combat, am na ay potentiel adversaire yoo xamante ne ñi ngi la doon tudd, di leen tudd, ñenn ñi jëliñ nañ combat, ku mel ni Lac de Guiers numéro 2. Sa combat ak moom, lan moo ko yàq?
Non, Lac de Guiers numéro 2 mbër la boo xam ne saful yàpp, saful jën. Promoteur yi dañ may woo sax ne ma bëgg nañ tëgg sa làmb ak Lac de Guiers, mais ki ñu la bëgg a boole lañ xamul nuñ koy def, ndax xam nga saful yàpp, saful jën aussi, du indi dara. Moo tax nag après déggoo wuñu ma nekk sama bopp, mais man ba may defar sama licence, benn mbër taxul woon. Man làmb laa fi nekkal te samay morom rek a fi nekk. Nañ bàyyi yi ñuy def wër wër loo beeg di jël yenn mbër yi di leen raxas bañ set, añ leen ci kaw, jël yenn mbër yi di leen dóor ci kaw ñenn ñi. Loolu moo war a jeex ci làmb. Dañu bàyyi làmb ci ñuy def affaire de xeex. Làmb dépassé na loolu quoi. Ku nekk mën nga gérer sa bopp, def sa gañ pay te kenn du ci ñaaw. Yeah.
Ah.
Waaw.
Dama gis ku mel ni Assane Ron, ngeen bokk benn koñ.
Waaw.
Muy wax ci làmb, mais moom nee na yëmbal aussi du ko yemale ak dara.
Ah.
Démb dafa wax ne Lac de Guiers dafa bëgg lu yomb, moom moo tax mu jël Prince, bàyyi fi général Malika. Ndax yow jàpp nga ni
Posal ma loolu, ma ñëw ma wax sama mbër ba pare.
Waaw, du yàqu ci dara, yàqu ci dara.
Bul wax ak kenn. Merci.
Waaw, mais c'est la loi du sport. Waaw, loolu mooy sport.
Waaw, loolu sport.
Waaw.
Waaw, Lamine.
Ñëwal ci loolu wala laaj.
Waaw, Assane Ro. Assane Ro moom mooy ñun, ñun ñooy moom.
Waaw.
Tey
nee na Lac de Guiers dafa bëgg lu nooy quoi, moo tax mu bàyyi la fi.
Waaw.
Dem jëli Prince.
Waaw, mais loolu mooy li am. Mais tamit xam nga xëy na mën na jàpp ni général Prince moo gën a nooy général, mais Prince tamit champion la, ndaanaan la. En tout cas lamb ji taxaw na, man du ma def lu dul ñaanal leen jàmm. Dafa am yoo xam ne du yëpp sax sportif. Man damay wut sama licence, Lac de Guiers taxul. Kon bu ay combat ak Prince taxawee, gars yi naan nangam ak nangam, man loolu du ma ci wax dara, lu dul damay sant Yàlla, di ñaan suñu borom suturaal ma, ñaan Yàlla ma Yàlla defal li gën ci man, ndax nit mënoo lekk lu dul sa wërsëg.
Déedéet.
Waaye loo bëri le bëri le, génnee romb loo moom.
romb loo Dëgg la.
Yaa may dégg aussi tamit, loo néew la néew la, boo génnee gis koo tane.
Waaw.
Man sant naa Yàlla, am na fu ma tolloon ci làmb, am na fu ma toll tey ci làmb. Te nag yow fekkee nga lépp.
Dëgg la.
Yàgg ngaa ñëw sama koñ di fekkee samay ndogu.
Wallaahi.
May benn bennal di taaba taaba, aw ma kenn ku nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Kon tey bu ñu demee ba liy taxaw 100 % yëmbal dëgër, Malika taxaw, benn baraak taxaw, ñëpp taxaw, grand yëpp nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale, dañ naan alhamdulilah, ndax loolooy suñ fierté te loolu lañ doon ñaan. Ñun ñàkkuñu dara, ay xale yi ndaw lañ, no femme, no film, y a pas de maladie, j'ai travaillé pire et dur, daw ma dara, lan laa yàqam.
Mais bu dul Lac de Guiers, da nga amul yeneen adversaire wala?
Bëri na fi, ñëpp ñu ngi fi.
Comme kan actuellement?
Maanaam actuellement nii moom xam nga.
Parce que mënoo toog di xaar lu ñëwagul.
Non, mënu ma toog di xaar lu ñëwagul. Mbër yaa ngi fi di delloo ay avance, ay combat yu mënta yegg, nañ ma ci jox kenn.
Comme kan?
Ah.
Non, waxal mu leer, général.
Lac rek kii nu mu tuddati, Boy Niang, Reug Reug ñu ngi fi, mënuñoo tàqali ko, nañ ma jox kenn.
Kan nga ci soxla ñoom ñaar?
Ku ci ñëw baax na.
Non, kan nga ci bëgg?
Waaye man damaa Man damaa toll ci neexal benn mbër.
Kan nga ci mën a daan laa la laaj. Non, da est-ce que mën nga daan Boy Niang?
Ma gën a leen nekk xale fuuf. Ñooñu ba ñuy dégg daale xale laa, maa ngi soog a dugg ci làmb. Yow xam nga li ma lay wax.
Waaw, d'accord, mais
Ñooñu ba ñuy bëree di fayeeku ay 50 millions, boobu maa ngi fayeeku ci làmb 100 000.
Non, kan nga ci ñemeñ ci ñoom ñaar?
Ragaluma ci kenn, ku ma ci làmb jox pare na. Koo ma ci yéene yow?
Non, man kay yéene, man yaay yéene sa Waaw.
Man làmb nga ma yéene. Ñooñu noonu ku ci ñëw pare naa.
Lac de Guiers puus na.
Waaw.
Boy Niang, Reug Reug ñooy say adversaire actuellement.
Waaw, su fekkee tàqalikoo nañ comme boobu ba léegi ñu ngi taxaw.
Non, tàqalikoo guñ.
Kon naa bàyyi bañ tàqalikoo, xaar tamit Franc ak Tapha Tine, bu ñu fa tàqaloo maa ngi ci digg bi.
Ka daan ak ka daanu yëpp.
Pare naa pour ñoom, lamb laa fi nekkal. Eh, sama doomu ndey.
Bëre woo Gris 2.
Eh, Diaz.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu rafet na, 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 loolu rafet na.
Yoo xam si lépp boobu ba léegi gara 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 bu baax la.
Ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed, xoolal, xam nga li garaaw.
Waaw.
Seen coach bi.
Waaw.
Suñu kër ay deretam yi fa suñu ko ñi may tëggal. Ay gorom lañ.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg. Te lu baax rek lañ séq, lu rafet rek lañ séq. Kii dama doon dajeeg moom dinde, barke alxuraanul karim.
Kii sama fils la. Laamu moom yaa ma gën a xam.
Cër bi ñu jox. En tout cas maa ngi koy encouragé, di ko félicité, di ko ñaanal suñu borom defal ko combat, barke alxuraanul karim, ndax jàmbaar la. Ma taxaw naa wax ko tey sama waay bu yeggee fii.
Sama combat ak moom la, sama combat moom laa ko faralu ak moo Fils de Balla. Mais combat bu bëre moom laa faral. Ndax ay nitam, ay nitam samay nit lañ.
Man dama koo bëgg te yàlla rek tax, barke alxuraan. Ñi ma gën a jege samay mag, ay doomu ndeyam.
Dégg nga li mu wax, nee na koy bëreel ku dul waa géej waaye yow lay faral.
Billaahi wallaahi, man it ku muy bëreel, barke yeneen bi moom laay faral.
Ndax Talla Diop ak daa ñooñu samay nit lañ.
Du tey.
Su ma amee combat dañ ciy daj lu ne. Te ñoom ay kii doo am sa nit ba pare muy uti dara nga koy ñaanal safaan, loolu la.
Mais yàlla na jàmmam yàgg.
Yow ñoo
Nit ku baax la, barke alxuraanul karim, ku ma respecté la, yàlla ko suñu borom dolli.
Jaajëf, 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 jaajëf. Waaw, loolu am na solo. Mais Reug Reug seen Boy Niang, Tapha Tine, Franc.
Boy Niang. Waaw, noonu la demee.
Gris 2.
Bokk ci. Léegi pour muy leer, xam nga Gris 2 da doon wax ne su ma jëlee magam mu kal ko, damm tànk bi wala mu gaañ ko, ne du ma bëre ak moom.
Gris Bordeaux.
Léegi ci àdduna Gris 2 maag yow dootuñu bëre. Soo yoroon roi des arènes, bëggatuma bëre ak yow.
Ah bon?
Waaw.
Lu tax?
Gris 2 laa la wax, Gris 2 ci làmb, su moom kese desoon ci làmb, ma sangu ba set bàyyi bëre.
Lay wax ni général.
Waaw, non, loolu la, sama suwaaw bopp la.
Gris 2 bu desoon ci làmb.
Man ma bàyyi bëre.
Parce que li mu wax moo la métti.
Du question de li mu wax moom, foo mu nekk support, foo mu nekk sportif, bu demee bay teg bët magam, loolu mën na indi jaxasoo ci biir kër. Naan sama mag bu jëlee général, même bu ma tàggul sax ba dem jël ko, bu combat bi taxawee dinaa fexe ba gaañ ko. Ëllëg ak si biir bu yàlla dogalee loolu am, après yow looy wax? Dañ naan waxoon na ko. Kon nag man xaaruma loolu seen diggante. Pour seen jàmm am, Gris Bordeaux 1 bu ko neexee mën na maa bañ a jël, mais Gris 2 ci boppam dootuma bëre ak moom ci làmb.
Léegi nu mu tudd sa poulain bi waaj a bëriwaat?
Waaw, duubal.
Duubal ba jagle.
Waaw.
Nu ngeen ko waajale?
Waaw, yàlla nañ ko ci côté bépp rek, di ko ñaan yàlla suturaal ko, defal ko ndam lu kawe njortam. Préparé na combat bi, waaj na ko ni mu ko war a waajee. Li am solo rek mooy ñu ngi koy ñaanal, ndax ndam yàllaa ko yor. Boo defee li nga war def, da ngay sabab suñu borom, ndax ñun ay sportif lañ te nangu nañ lépp, xam nañu sport lépp ci am, comprendre nga. Mais nag ñu ngi koy ñaanal, bu dee ndam li benn la, yàlla ko suñu borom jox.
Jërëjëf.
Jërëjëf Lamine.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Thier, jaajëf, merci.
Yow na nga def yow?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi jàmm?
Taw féex.
Ban xale moo des?
Laaj naa la ko.
Laaj naa la ko, laaj ma.
Laaj naa la ban xale des.
Laaj naa la ban xale nga bëgg a bëreel.
Xale bu ñëw baax na, maa ngi fi rek pour ñoom, maa ngi pour ñoom.
Ñaari ñi ku daan?
Pare naa, mais Juróom Ndaw sama doom la, moom lay ñaanal ndam.
Kële.
Bu paree, pare naa.
Ah, njaxas gi su pare pare nga.
Waaw, yow man dama am ku may moytu, aw ma ku may moytu.
Mais Pikine war nga fa laale de, kooku war a laale Pikine.
Koo ma bëgg a jox?
Non, waxal yow ñi nga bëgg rek.
Pikine, est-ce que booy yi fa nekk mënuñu ma daan de, booy yi laax.
Yan booy, ñan ñooy booy?
Ah, xaw ma de, yow xam laaj naa la ko. Mbëru Pikine musuma daan.
Ah bon?
Barke alxuraanu karim.
Bëri nga booy, ay booy yu ëssi, booy sare.
Batista, Tigre bu Pikine, ñoom ñëpp dama leen daan. Mbëru Pikine musuma daan.
Boo jëlee booy, est-ce que duñ la daan?
Loolu nga bëgg mooy li nga bëgg.
Bàyyi leen tontu yooyu waaye tontu yooyu baaxul. Man lan lay bëggee booy daan la?
Ah, yaa ko wax de. Yow de Ah, kon baax na, mbër rapporteur.
Yow sama mbër, yow yaay sama mbër. Man yaay sama mbër.
Waaw, kon jeex na.
Léegi lan laa bëggee booy Pikine yi daan la?
Yow daal booy ni baax na. Booy nañ ñëw rek.
Ah.
Waaw.
Mais dama non, booy boobu moom xanaa doo ko may chance.
Kan la?
Soq bu ndaw moom doo ko may chance.
Sox bu ndaw. Waaye bàyyi mooy nga am sox bu ndaw.
Daa diis.
Mbër yi nekk si actualité laay bëreel.
Bàyyil, bàyyil loolu, bàyyil di Du ma laaj kenn, man damaa toll fu may laaj ay boy.
Waa léegi laajal. Laajal mag ñi.
Mag ñan? Mag ñi duñ ma jël. Tapha Mbeur laa bëgg a may revanche.
Waaw.
Tapha Mbeur mun naa ko may revanche.
Waaw.
Mu ñëw ñu bëre.
Tapha Mbeur.
Kon nga daa nekk ci média yi di wax rek, na ñëw ñu bëre.
Waaw, bëre ngeen de, waaw.
Na ñëw ñu bëre.
Waaw.
Barke Alxuraanu Karim.
Mën naa nekk.
Gaa yi amuñu combat, nañ ñëw ñu bëre.
À part Tapha Mbeur.
Man daal maa ngi pour lamb, 16 victoires, 16 combats, 15 victoires la am.
15 victoire nga.
Waaw, 15 victoires, 6 défaites, benn match nul.
Naanaan nga.
Waaw.
Naanaan nga.
Booy fii nooyul de, fii nooyul de, Lamine.